Dëgg dëgg war naa ñoo gisee gone Sénégal.
Di seetaan TMS TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ci saa su ne. Ñu ngi ci émission bu mag bi ñu naan Li ci jinne, te li émission bi ngeen xam ne moom ngeen taamu. Ñu ngi fii ci virage Villa Almadi bi nga xam ne fii la xalif général des jinne daal di dëkk, ki nga xam ne moom mooy Thierno Moule Sow, l'empereur, le king of the king, le maréchal, le bourreau des dëmm, le roi médecine traditionnelle du monde. Mi ngi noonu doog a yegg si nii, daal di toog ci li nga xam ne moom mooy chaise royale am bi. Kon nag bienvenue sëriñ bi, macha Allah doyen. Kon nag xalif général yegg si na ci li nga xam ne mooy émission bu mag bi nga xam ne dañ koy faral di ko amal ci saa su ne. Kon nag doyen, le roi médecine traditionnelle du monde yegg si na.
Jërëjëf Ngone. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur, mbokku internaute yi ñu seetaan sur la TMS TV. Ñu ngi fii tey di alxames 5 fan ci weeru août, dans le salon privé du khalife général de la médecine traditionnelle, fas yéene am ak moom un plateau spécial. Ngoone wax na leen ko. Ah, may ànd ak samay naatangoo ci biir waxtaan bi, commencé par Ngone Dia, dégg ngeen ko léegi en introduction. Mais tamit ñu am keneen koo xam ne kenn la ci sëriñ bi, muy Mama Bella, moom tam nekk artiste boo xam kenn du ko présenté, ñu invité ko ci plateau bi. Mais ñu am mbégte tamit di recevoir sur le plateau suñu beneen confrère nekk bu RDV, muy Kader, moom tamit mu fas yéene participer ci waxtaan bi. Sëriñ bi, kon nag dañ lay dalal, jox la sa wàccuwaay, bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur u TMS TV yi lay seetaan à travers le Sénégal ak partout dans le monde.
Macha Allahu, alhamdulilahi rabbil alamin, auzu billahi mina shaytan rajim, wala xawla wala quwata illa billah aliyil azim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokku taalibe yëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers de TMS TV, mooy télé bu mag boobu noonu, macha Allah, bi nga xamante ne moo làmboog njëriñ, feeñal lépp lu nëbbu. Macha Allah, ñoo ngi nuyu taalibe yi nekk ci pandel bi, nekk ci àdduna bi yëpp, taalibe yi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi, ñoo ngi leen di nuyu. Ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, macha Allah. Di la nuyu doyen, macha Allah, di nuyu Ajaratu Bella, macha Allah, di nuyu Kader Dia, macha Allah, di nuyu Ngone Dia. Di sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam, macha Allah. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla def jàmm, aar ñu, sàmm ñu, yal na ñu Yàlla musal ci feebar bi, ci mbas mi, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi, di nuyu Ajaratu Mariama Kamara, macha Allah, di nuyu madame Sow Laareen Prince Moule. Maa ngi sant suñu borom bu baax, di nuyu sama sécurité yi, chef de sécurité yi at ma Moule, macha Allah, Liena Diop, macha Allah, ñoom Amadou, macha Allah, ñoom Mbay, macha Allah, ñoom Youssouf. Suñu limee dañuy juum. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi, macha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon nag ñu def benn tour de table rek, permettre aussi ñiy participer ci plateau bi ñu nuroo. Mais dañuy commencer par suñu gan Kader, ñu bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi lay seetaan à travers la TMS TV.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñëw nag fas yéene àndandoo ak ñun tey ci entretien bu mag bu ñu fas yéene ànd ak nga xam ne moom moo di le grand marabout, le grand Thierno Moulel Sow, ñu gën ko xam nag ci marabout guérisseur. Lu yàgg dëgg la, ndax lu weesu 20 at bu ko nit ki di def métier te dara ñaawu ci, kenn tuumaalu ko, kenn topp ko, deful lu xam ne dañu naan déet. Képp ku mës a jëflante ak moom, dellu si nga wala nga boole ko keneen. Thierno Moulel, ñu miin ko loolu ci Ndakaaru, miin ko ci Sénégal, à travers le monde, mais aussi les Sénégalais de la diaspora, kenn ku ci ne am lu mu jëflante ak moom à travers aussi les différentes moyens de diffusion yi nga xam ne ñu ngi koy am, muy réseaux sociaux yi, dinañ ko ciy di suivre lu bëree bëri. Kon tey Thierno Moulel Sow lañ fas yéene dalal fi nga xam ne si moom moo di sur la TMS TV ak aussi li nga xam ne moom moo di suñu chaîne YouTube bi. Fas yéene nag yaatal waxtaan bi lu bëree bëri ci kan mooy Thierno Moulel, ci jaar-jaaram, ci juddoom, ci ay waajuram, ci ay mbokkam ak ay xaritam. Ki ñuy bëgg a waxtaanal, foog naa ni benn waxtu du doy, waaye dinañ ci cof kenn ku ci nekk laal ci moom dara. Bu ko defee yéen ñi ngi ñuy topp ngeen mën a tey xam dëgg-dëgg kanay Thierno Moulel Sow.
Waaw, c'est vrai que defe naa ne hasard amul, parce que tey bu ñu amee chance am ku mel ni Kader, ah, mu xam sëriñ bi tey Te bi may wax sànq, dama en introduction dañuy def le portrait du marabout. Tey xam naa ne war na mun a am lu bari lu mu wax ci sëriñ bi. Mama Bella, nga nuyoo ak téléspectateurs yi lay seetaan sur la TMS TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Xanaa nuyu sama naataango yi toog fii comme Kader. Ah, kontaan ci moom daal. Kader moom, sa présence fii lu rëy la ci ñun. Ah, di nuyu ñi nga xam ne yëpp daal ñu ngi fi teew, di nuyu sëriñ bi, le roi, le khalife général, le roi de Djinné, Thierno Moule Sow. Ah, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu daal tous les internautes internationaux.
Merci. Ngone Dia de la cellule de communication du marabout, nga nuyoo ak téléspectateurs yi.
Doyen, macha Allah, ñu ngi ci émission bu mag bi yi nga xam ne mooy li ci jinne, waaye dañuy jiital nuyoo bi rek toujours c'est le roi médecine traditionnelle du monde, macha Allah. Waaye tamit di ziar suñu naataango bi toog fii, Kader Dia, macha Allah. Yow tam ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, parce que nit ki tamit boo àndee ak moom ay at, kon yaakaar naa ne ñun lu ñu xam-xam ka Thierno Moule ñàkkul na yaa ñu ko gën a xam. Waaye tamit suñu maman bi nga xam ne mooy maman Bella, maa ngi moom depuis Arco Dakar, moom tamit ñu koy nuyu di ko ziar, di nuyu tamit di ziar taalibe Thierno Moule yëpp ñuy toog ci nekk ci àdduna bi yëpp. Waa association nationale bi nga xam ne Alseni Sila moo ko jiite, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, commencé ko ci Mama Tunkara président bi ba ñu ci suuf, waa international ci nga xam ne moom moo ko jiite muy Ousmane Samsi Samarosi ak ñi nekk ci bureau bi ñëpp, nuyu nañ leen, ziar nañ leen, jox leen seen wàccuwaay bu baax.
Jërëjëf soxna Ngone Dia. Sëriñ bi, ma dellusiwaat comme ni ma wax rek, émission bi d'abord portrait la. Portrait nag buñ koy wax, il faut nga delluwaat tuuti ci ginnaaw, maanaam ba nga nekkee tout tànk, maanaam bëgg nañ nga ñëw ci sa tout tànk. Ak tamit léeg-léeg xale dafay toog, Kader, naan bu ma màggee lii laa bëgg a doon. Yow bi nga nekkee xale, lan nga doon mébét, maanaam ne moom nga bëgg a doon? Ak tamit tukki yi nga xam ne ni dégg nañ ne tukki nga ko dem bitim réew di sàkku xam-xam. Donc nga defal ñu benn nga retracer ñu parcours boobu rek, sëriñ bi.
Macha Allah, doyen, ñoo ngi kontaan bu baax ci plateau bi. Vraiment di sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi, di kontaan aussi ci Kader Dia bi nga xamante ne vraiment gëjoon nañ gisante lool, mu nekk nit ku baax. Vraiment di kontaan bu baax ci Ngone Dia, di ñëw ci Mama Bella ak yow aussi. Vraiment di kontaan, di nuyu tamit sama taalibe yi nekk association internationale Daarullahi bi nga xamante ne Ousmane Sam Samarouchi moo ko jiite. Waa Amérique ngi ci, waa France, waa Italie, Allemagne, Dubaï, partout dans le monde, Arabie Saoudi, maanaam mun naa la ne adduna bi yëpp ñoo dajaloo def association doon ay taalibe Thierno Moule Sow. Kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Aussi di nuyu aussi association Sénégal bi nga xamante ne Alseni Silla moo ko jiite. Vraiment taalibe yi ñoom Mama Tunkara, macha Allah, ñoom Ngóone, ñoom Coco, bu ñu limee dañuy juum ndax mbooloo yi dañu bari, waaye dañuy lim rek ñi nga xamante ne ñooy mooy njiit ñi. Vraiment di kontaan bu baax a baax ci li nga ma laaj, ci question bi nga ma laaj, kan mooy Thierno Moule Sow. Waaw, Thierno Moule Sow nag, macha Allah, mooy nit ki nga xamante ne nit la ku xeebu, nit la ki nga xamante ne macha Allah di nit ki nga xamante ne ku bëgg lu baax la, bëgg suñu borom, bëgg yàlla, bëgg yonente bi. Vraiment bokk ci famille bu mag, ci famille Soundiata Keita. Defe naa ne loolu ñëpp xam nañ ko, histoire xam na loolu. Defe naa ne loolu sax balaa ñu koo xam, man maa génn ci samay génn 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 laa dem ba xam ne ndekete ñun su famille Soundiata Keita direct lañu. Waaw, suma yaay famille Soundiata Keita direct, suma papa aussi ci beneen côté bi famille Soundiata Keita la. Xam nga rek génn yu bëri yi may faral di génn, macha Allah, nekk ndaw, sama papa macha Allah nekk kilifa bu mag, alaaji Mamadou Aliou Sow, nekk kilifa bi nga xamante ne nekk sëriñ, nekk borom xam-xam, macha Allah. Waaye xam nga ne sëriñ si même boo leen am lu leen yàlla may du tee dañuy ut ñu leen di seen cumukaay, maanaam ñu leen defal ay ñaan. Macha Allah, ndem si yàlla si aussi Thione Seck, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Moom it suma papa daf ko doon ñaanal, alaaji Mamadou Aliou Sow daan na ñaanal ay kilifa yi bari, parce que boobu ñun ay xale lañu, mais saa yu ñëwee daf ñu daan expliquer ci kër diw laa demoon, nangam nangam ak yooyu. Macha Allah, yàlla may ko lool, mu nekkoon borom xam-xam, di dimbali nit ñi, di faj nit ñi, di ñaanal nit ñi, di jëflante ak ñi nekk bitim réew yëpp. Ñu nekk xale juddi ci loolu, màggee ci loolu, macha Allah. Mbir mi nag deret la, macha Allah. Xam ngeen ne Soundiata Keita moom moo jur Soundiata Keita ak Yoro Tenge la, Koli Tenge la, Niima Tenge la, maanaam xeet gi bu ma koy lim duñ fi jóge. Suma yaay bu jigéen fa la soqee ko, macha Allah, Ahmed Bala, Umar Bala, macha Allah, kenn ku ne xamante ne famille Soundiata Keita lañu, macha Allah. Ñoom dañu nekkoon Mali, nekk ay ñu doy waar yi nga xamante ne dañu am xam-xam, macha Allah. Képp ku ñu nekkal, Ngay kàccoor rek, ñoom dañ lay fexe éliminer la. Bu ko defee nag ci lañ leen nax, ñu ne leen nañu dem tukki. Ci la ñu tukki nag dem Fuuta, parce que famille Soundiata boo xoolee am na ñi nga xamante ne ñii ngi Fuuta, ñii ngi Mali, ñii ngi Burkina, ñii ngi Guinée Bissau, macha Allah, ñii ngi Guinée Conakry. Dañ daan dox rek mag ñi, macha Allah. Ñun nag ci famille Soundiata Keita la ñu soqee ko. Yàlla nag defoon Soundiata Keita mu nekk roi du Manding, roi d'Afrique, macha Allah, joxoon ko ay xam-xam. Toog na presque ay 30 at presque doxul. Ngeen gis ne tànk yi ñu téye ko, macha Allah, waaye lépp dañ ko ndoddoon rek, macha Allah, ba jot bi ba mu jotee pour mu génn, macha Allah, ci lañ ko defal ñaan, ci lañ ko jox weñ, weñ bi damm, ñu luñ ko jox pour mu jóg mu damm, macha Allah, ñu jox ko bant lu mel ni bantu bale, loolu moo ko doxal. Kon xam nga ne loolu kiraama la, loolu baatin la, macha Allah. Ma bokk ci famille boobu. Ci beneen famille bi tamit suma papa, macha Allah, sama maam dafa réeroon 7 at ci àll bi. Defe naa ne yàgg ngeen dégg may expliquer yi ni mel. Ay jinne foroon ko, maanaam mu nekkoon ak ay jinne ci àll bi. Defe naa ne 7 at nit yaakaar ne faatu na, fekk faatuwul, moo ngi nekk ak ay jinne. Ay mag dem ci àll di sàmmi, ñi ñi fàtte woon nañ ko. Bu ñu demee ci àll bi nag di sàmmi, ñu xam ne lii jur yi dafa bari, te li ñu gis nii maanaam du ay nit, dafa am ay jinne. Ñoom tamit dañu am xam-xam, ci biir seen xam-xam ñu am lu ñu def rek dem juux seen biir, jinne daal di daw. Su ko defee suma maam Yoro Sow, macha Allah, mu def mu changé, parce que 7 at boo ko nekkee ci àll wotu woo sa karaw yi ak yooyu, da ngay changé, da ngay nekk beneen nit daal. Waaye xam nga boo nekkee ak sa xarit ngeen xamante lu mu yàgg yàgg, comme maa Kader ni ñu gëjee gisante, su ma ko gisee dama koy xam, daf may xam. Ci la xaritam bi ne ah kii kan la, du Yoro Sow. Faale ko ba mu mot ñetti yoon, mu daal di koy faale, ñu jàkkaarloo, ñu jooy ñoom ñaar longo. Fekk ne maanaam nekk na ci àll bi daal, yëfu àll, nitu àll rek lay def, maanaam ànd ak jinne yeeg yooyu. Ñu indiwaat ko ci dëkk bi, macha Allah, takkal ko soxna. Ci la ñu jur Mamadou Aliou Sow. Mamadou Aliou Sow moo jur Thierno Moule Sow. Waaw, macha Allah, ma nekkoon xale, suma papa dugal na ma école, jàng naa école, jàng naa ba première niveau BFM, ma bàyyi. Jàng naa alxuraan aussi ak arabe, macha Allah. Yóbbu na ma tamit ci gaaraat ay, daf ma bëggoon pour ma def métier lu mel ni mécanicien. Après yàgguma ci yooyu yëpp, yàgguma ci yooyu. Def naa tamit commerce, waaye tamit dama ko jege woon loolu suma papa, maa ko doon yóbbul añ. Saa yu sama yaay toggee, ndeysaan, mbatal la dëkkoon, maa ko daan yóbbul añ. Su ma demee di ko jàppale, bu fa ay nit ñëwee mu leen di ñaanal ak yooyu, mu naan ma defal nii affaire yooyu noonu, ma koy dimbali ci, xam nga, ndànk-ndànk. Mooy parfois mu may bu ñu weetee mu may woon ay affaire noonu noonu ndànk-ndànk, waaye defuma ci woon sama xel ak attention daal ci affaire u ñaan ak yooyu, ndax loolu newul woon sama xel sax, macha Allah. Yàlla def nag paa bi 2005 mu génn àdduna. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Mu bëgg njabootam lool vraiment, toppatoo njabootam, toppatoo suma yaay ak lépp, vraiment doon ku baax. Gis nga teraanga yi may def nii yëpp, sama papa, macha Allah, moom moo ko daan def. Yàlla def paa bi gaañu nag 2005, ma dem Mourtane. Vraiment fekk mbir yaa ngi may commencé kii ndànk-ndànk nag, ma dem Mourtane, jóge Mourtane nag ñëw Dakar, macha Allah, ubbi benn bitik di def genre commerce yooyu, macha Allah. Après Yàlla def nag ma dem ci àll bi nag, ma ne foog ma dem uti xam-xam. Ndekete am na lu ma Yàlla defal, parce que dama jamono yooyu lu ma wax day am. Dañ daan kër ga bu ñu waxee benn affaire sax, su ma nee lii day am rek, après day am. Ba su ma yaay ne ma yow sa gémmiñ baaxul, loo wax day am. Bu ma bëggee wax leneen rek, tëjal sa gémmiñ, boo waxee baaxul. Xam nga rek lu ma bëgg a wax rek ñu ne ma ah bul wax, boo waxee rek oui. Xam nga rek noonu sa yaay ak yooyu. Après noonu noonu mbir yi di ma feeñu, may gént ak yooyu, xam nga, di gént ndànk-ndànk. Ma dem ci àll bi nag, ma ne dama war a uti xam-xam nag, jël sama place su baay. Donte ne am na tuuti lu ma xamoon ci sama papa, ay affaire, macha Allah, yoroon na ay jinne, yoroon na ay affaire yooyu, macha Allah. Ma dugg ci àll bi nag, dem Guinée Bissau, dem ci àll Guinée Bissau bi, dama koo raatale. Guinée Bissau yëpp laa xam. Jóge Guinée Bissau dem Guinée Conakry. Guinée Conakry yëpp dama ko raatale. Fépp fu am ay xam-xam ak yëpp dama ko raatale. Ku co Buyombu, fu ne laa dem ci Guinée Conakry. Am na fi nga xamante ne sax dëkk bi booy dem, gaal bi ci digg ndox bi la lay wàccee, ndox bi fii la lay yem, fii la lay yem, nga daal di waa ndox mi fii la lay yem, maanaam da ngay tëmb ci ndox bi di def noonu ba teer ci tefes bi. Dem naa foofu yëpp, amul fu ma demul ci àdduna. Ne gannaaw sam papa gaañu na, macha Allah, am na lu mu bàyyi bagage am yi, du ma ko laal d'abord, man foog mu génn utali sama bopp xam-xam. Dem naa Guinée Bissau, Guinée Conakry, dem naa Mali. Mali tamit wër naa fu ne, Burkina, amul fu ma demul. Ci dem yu may dem yooyu yëpp am naa ci expérience, am naa ci tamit ay yenn secret yi, lu mel ni ay korte, ay cenke ak yenn affaire ak yooyu. Xam nga sooy génn aussi da ngay dem foofu gis ay borom xam-xam ak yooyu, mais Fu ma dem rek dañu may wax ne yow am na lu am, yow am na lu nekk si yow. Maanaam dëkk bu ma dem, sëriñ bu ñu yaakaar ne foofu mooy mag bi, mooy kilifa bi, bu ma toogee ak moom daf may bëgg, ba pare day am kersa ci man, man daf may respecté quoi. Ba pare mu ne ma yow am na lu Yàlla def si yow. Waaw, ma ne am na lu Yàlla def si man mooy lan? Man maa ngi ñëw di ut xam-xam. Joxoo ma nga ne am na lu Yàlla def si yow. Parfois dama leen di laaj, ñu ne ma déet, yow diñ la jox ndax yow li nga yor ñun yoruñu loolu. Ma xoolaat suma bopp, seetu ak yooyu, ma ne waaw, est-ce que nekkul affaire sikkim bi bu moo tax ak yooyu, karaw bi ak yooyu. Ma daal di wotu nag, wotu kii daal, sol chemise ak super sang. Loolu defe naa dinañ ko dugal ci image yi. Ndeysaan, nga gis ma ci àll bi, ma changé comportement, wotu daal, sol chemise ak super sang yooyu. Fu ma dem tamit ñu ne ma ah, yow am na lu nekk ci yow. Am na benn paa bi nga xamante ndeysaan dafa sëgg, paa bi dafa am xam-xam, moom dafa sëgg. Ma am yu ma ko doon laaj ay secret. Waaw, mu ne ma dinaa la jox. Ma ne ko waaw. Benn jour ñu dem ci benn garab bu mag, ñu toog, mu ne ma nag yow vraiment dama wax, dama la doon nëbb, mais dama lay wax rek, yow yaa ma gën a fees sax, yaa ma ëpp xam-xam. Ma ne ko ah, mais bul wax loolu, yow da nga ma waxoon da nga may jox dara kay, mais bul indi affaire de war nga naan ma ay yaa ma ëpp xam-xam, ay nangam nangam. Mu ne ma non, yow am na lu Yàlla def ci yow waaye jotagul. Su jotee adduna bi yëpp dinañ la dégg, di nga def ñi ñi di gis, maanaam di nga wax ñu. Ma ne non, pas bi dafa kii daal. Ma xaw a kiyante ak moom, négocier ak moom ba jógee foofu, demaa tamit feneen feneen. Ma dem tamit Guinée Conakry, feneen fi nga xamante ne dëkk bi, borom dëkk bi dafay soppaleku moom nekk dëkk, maanaam moom moo fa ëpp xam-xam. Borom dëkk bi dafay soppaleku nekk dëkk, comme nga moom xam-xamam day soppaleku nekk dëkk. Am na tamit keneen ki nga xamante ne moom lu ñu ko jox da koy wan, lu ñu ko jox da koy wan, maanaam loo ko jox, loo ko jox da koy lekk. Waaw, dafa doon jongante, loo ko jox daf koy lekk. Am na tamit ki nga xamante ne moom day nekk ay jaan yu bari, maanaam ñett la. Léegi nag borom dëkk bi, ki nga xamante ne mooy soppaleku nekk dëkk, kooku mooy gañe ci xam-xam ci ñooñu ñett ñooñu. Kii day soppaleku nekk benn dëkk.
Waaw.
Kii da loo ko jox mu lekk, objet loo ko mun a jox mu won ko. Keneen ki day nekk ay jaan yu bari. Léegi nag ñu ne kooku soppaleku nekk dëkk moo gañe. Ma dem ba ci dëkk kooku, fokkuma ko foofu nag, doomam moo doon xam-xam bi.
Ndeysaan.
Léegi nag ma ñëw, ma ne ko dama bëgg ut ay secret, ay xam-xam, sama papa borom xam-xam la woon, affaire yooyu. Mu ne ma waaw, dala ma si dëkk bi. Maa ngi moom rek ñooy déggante, ñeneen ñëpp déggante ak ñoom. Ci àll bi amul courant, amul dara. Ndeysaan, da ngay dem ci àll bi di gis ay garab mango, di gis ay orange, da ngay lekk ba sa yi di xar, sama yii di xar. Wallaay, damay yor sama xaalis, du ma am lu ma jënd, du maanaam tumuranke rek ci àll bi, ndeysaan, di wër xam-xam. Kooku nag nar ma piège, jaarale ma fenn. Mu ne ma léegi am na benn montagne bu nekk fee, nañu dem foofu, am na ay mbir yu fa ne, ay jinneeg yooyu, boo demee di nga am. Ma ne ko amul benn problème, ma kontaan nag, sawar.
Ndeysaan.
Léegi nag mu am fu ma jaarale fenn fi nga xamante ne li ñuy wax jéggi siraat, nga xamante ne seen jalang yi day nekk ci suuf, seen fétiche yi bon yi ak yëpp day nekk ci suuf. Ku ñu fa mus a jaarale da ngay faatu. Parce que ba ñu ñëwee ci dëkk bi, balaa may dem ci dëkk boobu, déggoon na am na benn Sénégalais bu faatu foofu. Man nag xaw ma woon foofu. Après nag laa xam ne ndekete foofu la. Léegi foofu noonu da ngay gis nga pont bi ay bant la, bant. Mooy bant garab yi. Branche yi moom la ñuy Collé def ko nii, waaw.
Rab.
Léegi waaw, ñoom ci la ñuy jaar daw dem, parce que ñoom ay 30 kilos lañu ak yooyu.
Dañ koy ràbb.
Man maa ngi doon peese 90 kilos. Waaw, ba léegi sax moom laay peese, 90 kilos. Ñoom dañuy yéeg fur daw. Ñoom dañuy yéeg fur daw. Léegi man damaa yéeg ànd ak suma benn rakk, moom ci làmb bi la doon yëngu, ma ko doon jàppale moom tamit ci ga affaire làmb daal, pour di ko ñaa utal ko ay gàllaaju làmb daal, pour mu nekk ci làmb bi, fekk kenn du ko mën a def dara. Bu ma tegee mu ne kakakakakak, ma teg mu ne kakakakakak. Ah, ma ne fii musiba am na. Te dem nañ ba xaw a nekk ci digg bi, mënuñu avancer, mënuñu dellu. Ma ne hee, fii baaxul. Mu nga sëgg plus de 30 mètres ci suuf, ngay gis ay bant yu ñëw, xamante ne bu fi nit ki daanoo nii ngay def, da ngay dee, te ndeysaan da ngay perte. Waaye Yàlla dimbali ma ba ma jàll foofu ci jàmm, ñu jàll foofu ci jàmm. Moom ma gis mu mer daal, moom waa ji kontaanul, parce que daf ma bëggoon sacrifice foofu. Ma gis mu énervé ci saa si, mu ne ma non, mënatuma dem quoi. Ah, léegi dama bëggoon yow nga dem nangam nangam, boo demee nga laaj foofu kenn nii naa retourné.
Moom mu renoncé.
Waaw, mu renoncé dem bi si. Waaw, léegi ba ñu demee, Ma ne non, wax kii la, lii mooy lan? Fekk man comprendre ma quoi action bi. Man xamaguma daf ma doon piège. Ma ne wax lii laay wax te ñii ay warkat lañu quoi. Ma ne noo garaawul. Léegi ma daal di dem ci dëkk bi noonu, laaj laaj. Ba defee ba ma demee ci dëkk bi noonu, ñu ne ma léegi montagne bee la quoi. Ma wax ki ma àndaloon na ma xaar foofu, suma rakk bi. Ma daal di dem, am fit nag ndeysaan, am fit rek di dem ci àll bi rek, am fit rek naan damay ut xam-xam. Munoon nañ ma rey, munoon nañ ma lekk, munoon nañ ma def lu ne ndeysaan. Dem noonu ci àll bi, ma demee noonu ci montagne bi, montagne bi presque di ngeen gis image yi, photo yi. Montagne bi noonu, ma yóbbaale ndox ndeysaan, di yéeg ci montagne bi, di naan ndox, di noppaleku. Xam nga rek boo nekkee fii xamoo coono ay yéeg montagne, xamoo yooyu. Sénégalais xam nga xamuñu ay montagne fii.
Amul.
Ndeysaan, di yéeg di noppaleku, di naan ndox, di yéeg di noppaleku, di naan ndox, ba Yàlla def ma yéeg dem ba ci foofu nag. Am na ay dëkk ci montagne, ci kaw kaw dafa am ay dëkk foofu. Comprendre nga? Léegi nag ba ma amee ay dëkk foofu noonu, léegi nag ñu dem foofu, fekk dëkk bi foofu, dëkk bi yëpp ay dëmm lañu tamit. Nga yëpp ay piège la. Léegi bañ ne sarax ci dëkk bi noonu, léegi ñu chef de village bi mu ne moom dëmm la quoi, mooy chefu dëmm yi, moom day soppaleku nekk golo, day soppale nekk lu ko neex. Ma ne ko boo soppale ko dara dama lay yeew. Parce que am na lu ma xamoon man tamit, amoon naa ay affaire pour carte yi nga xamante ne suma papa joxoon na ma ko ak yooyu. Ma ne ko boo soppale ko golo, ma yeew la ba doo mun def dara. Te xam nga balaa may dugg ci dëkk tamit dafa am lu may def ñaan. Bu ma defee nii, def nu may def nii, joxoon ko ci dëkk bi, su ma duggee.
Waaw.
Su ma duggee ci dëkk bi, jàmm laa fay duggee ak salaam. Muy weñ, muy yoo yëpp laa yeew, duñ ma munal dara, duñ ma mun a faagaagal daal. Dama fay dugg si jàmm, génn si jàmm. Bu dee dëmm ngi fa, bu dee ay rab ak jinne, duñ ma munal dara. Fépp fu may dem loolu dama koy def. Balaa may dugg ci dëkk bi damay def lu may def, nga xam ne bu ma duggee ci dëkk bi dinaa fa am jàmm daal, ba duñ ma mun a faagaagal foofu.
Tout à fait.
Comprendre nga? Yàlla def ma dem foofu, ma xam ne kii dëmm la. Ñu fanaan ba suba, bu ñu xëyee ma ne ko kon man damay jàll. Noonu noonu di wër rek ci àll bi, ñu lay tettal fii ngay dem fii, di tett fii, di dem fii, ba di dem si ay yenn milieux yi nga xamante ne ci àll bi day am ay place su jinne, am ay place su rab, ay yooyu. Boo ñëwee fii da ngay xam ne fii am na lu fi ne. Comprendre nga? Xam nga di noonu noonu di xamaale ay garab, Yàlla di la wanaale affaire yu bari.
Waaw.
Di dem fu ne, di wër daal di ci àll bi. Noonu laa def def sonn sonn, di dem ci àll bi, ñëwaat Dakar, toog tuuti, demaat. Maanaam daaw ma toog un mois te du ma génn. Noonu laa daan def, daaw ma toog un mois te du ma génn. Ci biir génn bi am naa ay expérience tamit, di nga am ay secret, ay affaire yooyu xamaale. Macha Allah, noonu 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 may xamaale ay secret. Mbir yi nag di ma gën a feeñ, sama suñu affaire papa yi, xam-xam bi ndànk-ndànk di gën a amaale affaire nag. Commencé nag dugg ci wàllu baatin bi, di wirdu nag, di wirdu ay turu jinne. Waaw, man kenn dàq moon wirdu turu jinne. Turu jinne bu ne wirdu naa ko, turu Yàlla bu ne wirdu naa ko. Mais jamono yi may tudd turu jinne yi, yi ma ko daan wirdu, daaw ma gis jinne yi. Dama daan gént rek, jinne yi ñëw di ma feeñu ci ay gént. Macha Allah, di ma def nii, di ma encouragé quoi.
Di la encouragé.
Waaw.
Boobu xale nga woon, da nga gënoon a
di ma def nii rek, ma ne waa, xam nga ñu naan ma turu jinne bi boo ko wirdoo, jinne yi dañuy ñëw toog waxtaan ak yow. Xam nga rek nekk xale bëgg affaire yooyu. Di wirdu wirdu, damay wirdu ba jinne day ñëw jàkkaarloog man, def ma ni wan ma ginnaaw dem. Ngay gën a am confiance nag, di wirdu, di wirdu, di wirdu. Macha Allah, di xamaale ay secret yooyu noonu. Macha Allah, ma ñëwaat nag, papa, sama papa lu mu fi bàyyi woon tamit ak yi ngay jàng ci àll bi ak yooyu. Macha Allah, am ay secret yu bari, mën tamit lu bari nag. Parce que booy génn da ngay am xam-xam tamit, da ngay am secret.
Da ngay am découverte.
Da ngay am découverte, am tamit ay secret. Parce que tamit dëkk àll yi lu ne nga mën a am. Tamit ay secret yu bari noonu noonu noonu. Macha Allah, ma 2007. Xam nga 2005 la sama papa gaañu. 2007 nag ma commencé dugg ci maraboutage. Papa yi ma joxoon ay secret, ma ubbi benn néeg, macha Allah, maa ngi ko ubbee woon côté quartier Abdou Ndiaye. Macha Allah, di doon def ay publicité di ci marché bi foofu. Amoon na benn kii, amoon na ñuy wax ci ay annonce ci rajo bi ci marché bi. Ma wax yi may kii, ñu def ko ci annonce ci rajo bi ci marché bi quoi. Gars yi commencé ñëw di ma seet si nag. Benn maire moo fa njëkk a ñëw ak doomam. Doomam bi dafa xawoon feebar quoi. Léegi mu ñëw nag, ma fekk sama papa yu mu doon utiliser yëpp xam naa ko, ay garab yu muy utiliser yëpp ci wàllu dëmm, ci wàllu rab, yooyu yëpp man macha Allah xam naa ko. Su ko defee nag man fekk ne man su ma demee ci àll bi damay utaale yooyu noonu yëpp. Mu ñëw ma defar ak def yu may def, def ay ñaan, bind, def ay affaire, faj kooku ba mu wér.
Mu wér.
Waaw, mu ñëw mu ne ma: "Ah, yow sama doom bi kat faj nga ko ba mu wér." Waaw, mu indi ma client noonu, keneen noonu noonu.
Xam nga.
Waaw.
Bu njëkk si petaaw laa daan seetaare seetee.
Ndeysaan.
Petaaw kenn dàquma ko woon avant.
Ah.
Petaaw dama ko daan seet, kenn dàquma seet ci petaaw. Loolu ay 2007. Mooy bu ma nee tak petaaw, damay yëpp lu ma la wax du deñ. 2007 dama daan seet ci petaaw. Ma dégg rek petaaw dafa araam, dafa nangam, dafa nangam, dafa nangam. Après ah, ma ne non, kon damay seet, bàyyi seet ci petaaw. Noonu noonu di dem ci àll bi noonu, di mun a xool ci bant. Mun naa jël bant nii xar ko, am nu ma def. Yooyu yëpp seet yooyu moom gisuma ko fi, yooyu ci àll bi laa ko kiwee. Macha Allah, ci ay ndox, ci butel tamit, ci genre butel ni def ci ndox, am loo def yooyu noonu. Ma bàyyi petaaw bi. Petaaw bi dem naa si Touba, seetal naa fa ay nit. Bu njëkk dama daan seetee 100, mu dem ba may seetee 2000 francs, mu dem ba may seetee 5000 francs. Petaaw.
Nga bàyyi ndax dafa xaraam.
Après ma bàyyi petaaw parce que ñu ne dafa xaraam, ma bàyyi petaaw.
Parce que dafa Merci.
Seetaanuma, seetaatuma si petaaw.
Waaw.
Macha Allah, di dugg ci àll bi nag. Après nag di wirdu, di gis mbir yi di may feeñu ndànk-ndànk. Ma dugg ci faj bi nag, ma dem Touba nag. Ba ma demee Touba tamit, macha Allah, pa kii, ma dem Touba Daaru Xudus, mooy maa ngi njëkk a génn sorti pour def ñaan. Dem Touba nag, ñu jox ma foofu benn nekk ci Daaru Xudus. Lamine Dioum tailleur la, jabaram dafa feebar dëmm. Kinne, waaw, Kinne la tudd, Kinne Dioum xaw ma, Kinne la tudd jabaram bi. Waaw, jabaram bi dafa feebar, pourtant expliqué naa ko. Léegi mu ne ma: "Sëriñ bi, man de sama jabar dafa feebar, te xam nga fii gars yi pour ñu gëm la Touba foog nga def ñu gis de, parce que maaraay bu ak yooyu." Ma ne ko: "Man mun naa ko faj." Mu ne ma, ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Léegi nañ ko faj, boo ko fajee ba mu wér dinaa utal client." Ci fekk ci benn kër Mbàkke Mbàkke laa dal, kër sëñ Moustapha. Biir Daaru Xudus, jamono yooyu sàq maa ngi foofu. Léegi ma rayante def ñaan ba jabaram bi wër, dëmm moo ko jàppoon. Bu demee ba ay guddi nii rek, timis day feebar ak yooyu. Kinne la tudd. Ma faj ko ba mu wér. Jëkkëram bi di ma doon fay ay 250 000, 250 CFA, ay 100 di ma fay bëccëg. Tailleur la, amul moyen. Li ma waxante woon moom bëriwul, est-ce que mën na 10,000 sax motu ko de. Mais noonu la ma doon fayee, di ma fay ay 250, ay 100. Ma nekk fu ma faj kooku nag, ñu génne wu maaraabu bi dafa aay. Gars yi commencé ma siiwal ci koñ bi, gars yi koñ bi commencé ñëw nag.
Waaw.
Commencé.
Waaw.
Waaw. Léegi ku ñëw feebar, boo ma waxee bu ma lay faj, damay bu may def garab bi damay insister lu ma mën ak li ma xam lépp ma wax. Pour rek nit ki wër. Insister.
Volonté.
Noonu noonu di volonté, gars yi di gis. Gars yi di gis, Mbàkke Mbàkke yi naan: "Waaw, ah kii aay na de." Affaire yooyu noonu ma commencé amante gars yi relation, di def ci rajo Mbàkke. Rajo bi foofu, di def émission ci rajo bi.
Ndeysaan.
Di def ci rajo, temps yooyu Zik FM moo ngi foofu ak RFM yooyu noonu ak RTS 2007, ah. 2008 yooyu maa ngi Touba, nekk fa di faj gars yi. Foofu laa njëkk a laale ay millions ci wàllu faj. Gis nga kii 28 am na benn station bu fa ne ba tey moo ngi foofu. Dañ leen naroon yëkkati foofu. Ñu boole ma ak waa ji, mu ñëw. Waa ji 2 millions laa waxante ak moom. Ma ne ko: "Station bi kenn du la fi jëlee."
Est-ce que
Kenn du la fi jëlee. Macha Allah, Abdoulahat Ka moo nekkoon préfecture bi foofu, Abdoulahat Ka ak yeneen doomu Mara yi fa nekk. Gars yi bëggoon ko jëlee ci station bi foofu, ndax foofu porté na mooy 28. Ñu bëggoon ko jëlee foofu, yóbbu ko feneen. Mu ñëw wax ma ko, ñu boole ñu. Ma am yu ma def ay ñaan. Ma ne ko: "Ñaan bi ma lay defal nii, da ngay bàyyi ba booru timis nga bul sol daal, nga diw ko sa tànk yi, nga wër ci station bi yëpp." Ma ne fekk garab laa ko jox, genre ay sunguf, ma def ñaan. Ma ne ko: "Boo wëree mu tas ci station bi, su gars yi mu ne sëgg for dajale loolu yëpp, mooy sunguf yooyu boobu tas foofu, di nga jóge ci station bi. Suñu mënul dajale loolu, doo fa jóge." Ba tey kenn jógewul foofu.
Sëñ bi, ñu taxaw foofu tuuti, ñu taxaw, dinañ ñëwaat parce que xam nga comme que portrait la. Alors ñu démarrer par enfance am. Foofu aussi damay ubbi parenthèse pour sama naataangoo yi. Defe naa ne Kader am na loo war a, maanaam loo mun a contribuer ci jaar-jaaram.
Parcours de combattant d'un marabout guérisseur.
Waaw.
Su ñu waxee parcours de combattant, dañu jàpp ni jàmbaar ca camp militaire ba rek lay nekk. Waaye li tax ma ni parcours de combattant d'un marabout guérisseur, nit li nga doon da nga koy tarbiyu. Ci loolu la ñu wan.
Dëgg la.
Dafa tarbiyu xam-xam ba pare doog a ñëw ci waar bi. Bi mu ñëwee tamit yàkkamtiwul.
Daf ci toppaat. Gëm ne ni li koy jëriñ ci nit ñi lay jóge. Moo tax li ñuy wax ndaw ñi mooy nañu déglu tey entretien exclusif ak le marabout guérisseur Thierno Moulay Sow. Mu daw yaram nag, parce que ku ko fekk tey mu toog pare ak li ko Yàlla may, da nga naan kii jaarul foofu. Kon tey dañ la koy gërëm ci li nga ñu defal. Waaye li ñu ciy dégg lépp mooy xam-xam daf la jaral lu ne. Waaye tey àgg nga tey ci sommet bi, téye nga yëf yi ci sa loxo. Boo toogee nga xool sa démb, xool sa tey, xool fi nga toll ak fi métier bi toll, ndax doo tiit?
Waaw, macha Allah Kader, effectivement damay tiit ndax risque yi ma daan jël. Damay tiit, damay tiit. Ma ne waaw, ma xalaat su ma demee ci àll ba, ñu ne ma da ngay dem ci dëkk nangam, nga dem foofu tamit ñu naan la da ngay dem ci dëkk nangam, déggante woo ak ñoom, làkk muuma, waxu muuma laay wax ak ñoom nii, def ay manière rek parce que dégguma li ñuy wax. Man dinaa def samay affaire li ma bëgg ñoom ñu xam. Ak risque yi ma daan jaar, dem naa benn dëkk bi nga xamante ne dëkk bi ay guddi lañ fa egg. Ba ñu fa eggee, ñu dem ci chef de village, mu dalal ñu ci benn néeg. Néeg bi ci digg ëtt bi la ne. Maanaam benn néeg la bi nga xamante ne néeg yëpp ñoo ko wër. Ñu fanaan foofu. Ma tëdd ba guddi, ba ñu eggee ñu dalal ñu ne léegi dem leen tëdd ba suba. Ma daal di tëdd rek, ñu ŋaang sama monnaie bi, bëgg ko coob, bëgg a lekk sama monnaie bi rek. Ma ne ah, ma jóg tiit def nii, ah, dëmm yi la. Ma def samay musluwaay, am na looy jàng def ko sa kanam ak raay tëdd, doo gisati dara, duñ la ñeme daal. Parce que yooyu yëpp tamit sama papa, macha Allah, waaw, sama papa daan na ko def, di def ay nit may gis ak yooyu, comprendre nga. Ma def noonu tëdd. Léegi ba ñu defee noonu tëdd yeewu, ma ne fii dafa am ay dëmm quoi. Ñu ne ma dëkk bi ngeen dugg xamoo leen ko, fii képp ku fi dugg doo egg, booy ñibbi doo egg, dañ lay lekk ci yoon bi. Ma ne ah, ñu ne waaw. Ma ne man munuñ ci man dara, barke alxuraanu karim. Parce que su ma baay am na yu mu doon def di musluwaay ak yooyu. Man tamit yooyu yëpp maa ngi koy def aussi, ñi ñaa ngi gis ak yooyu. Macha Allah, ma koy def. Yaa ngi dégg? Léegi yooyu yëpp ci wër xam-xam rek. Am na dëkk yi nga xamante ne boo demee ci vélo ngay yéeg, yii ci moto, yii ci ay montagne, di dem ci àll bi rek, fu ñu la tettal ngay dem. Ci biir yooyu dama daan wax lépp Yàlla la. Man si àll bi ma ne ko foofu ko àlla, lépp suñu borom la. Maa ngi ut xam-xam, Yàlla na ma Yàlla may pour ma jàppale jaamu Yàlla, parce que chaque jour loolu laa doon wax da pour dimbali nit ñi daal. Loolu moo nekkoon sama xel. Jàppale nit ñi. Am ay secret yu bëri am naa ko ci àll bi tamit, dem naa tamit ci àll bi man kese ci àll bi, am na ay mbir yu bëri yi ngay gis foofu mu lay feeñu, ay secret ak affaires yu bëri, macha Allah. Waaye tey bu ma toogee damay tiit sax, ma ne jaar-jaar yi ma doon jaar. Man risque laa doon demee rek.
Yaa ngi ko soog a réaliser.
Waaw, damay tiit, maanaam risque yi ma daan jël. Mënoon nañ ma ci faat, mënoon nañ ma rey, tantel nañ ma pièce, def nañ ay dara ci lekk, amul luñ deful, boole la ak ay jigéen tamit. Mais man Yàlla daf maa dimbali, du ma moy, du ma caaxaan. Dañ lay boole aje, parce que am na sax fi nga xamante ne dëkk bi ma demoon Guinée, dañu dem ba ne xanaa yow doo góor, parce que jigéen ñi dañuy lay jéem a cokkaas, doo leen faale. Après ñu ne kii ah, ma ne waaw, waaye man du ma foo quoi, parce que maa ngi yor ay wirdu yi may daan wirdu, def ay tëju di woor, du ma foo. Affaire jigéen moom musul nekk sama affaire, affaire de caaxaan yi. Te xam ngeen dëkk yooyu day bëri ay coup de carte. Macha Allah, dem na ba ñu ne kii est-ce que góor la quoi, parce que gisuñu may foo. Waaw, gisuñu may foo. Foo ma gis rek xam-xam. Tey damay dem dëkk bi raatale foofu, suba ma dem dëkk bi raatale foofu. Macha Allah, noonu laa nekkee di nekkee di amaale ay yeneen secret, di amaale ay affaire nanga nangam noonu noonu, macha Allah, ba Yàlla dimbali ma tey comme ni ma leen waxee Touba kooku noonu jox ma 2 millions, ma ñaanal ko ba tey kenn jëlewu ko foofu. Fa laa commencé, macha Allah, di laal ay millions Touba Mbacké. Nit ñi di ma wër si, nit ñi di jóge fu ne, di jóge Dakar di ñëw. Am na kenn ki nga xamante ne Pape Aline Kane, Dakar la, fii lay jóge, dañu ko joxoon ab ñam bu bon, ñu daal di koy jëlee Dakar fii yóbbu ko Touba, ndax yóbbu nañ ko juróom-ñaari sëriñ wërul. Ñu yóbbu ko Touba ci man, ma daal di koy faj, di ko jox muy naan, muy sangu, vraiment mu daal di woccu lépp nekk li nekkoon ci biir bi yëpp deñ. Vraiment mu daal di am jàmm. Nit ñi ne nag ah, kii dafa aay. Nit ñi di ma wër, nit ñi di jóge Dakar di ñëw di ma fekk Touba. Ma nekk fa aussi, macha Allah, ba 2009 2010 ci laa ñëw Sicap Mbao nag. Parce que sama yaay dama ko jëleloon Sicap Mbao kër ak suma rakk yi. Damay nekk Touba pendant un mois, Après daal di ñëw kër ga, nekk fa une semaine. Dem na ndeysaan ba Dakar neexatuma, ndax Touba boo fa tàmmee vie bi, dund bi, da ngay dem ba dañ koy bëgg, ndax dëkk bu sell la, dëkk bu baax la, amul caaxaan, amul dara. Boo fa yàggee rek da nga koy dem ba bëgg ko. Dafa dem ba Dakar sax neexatuma. Macha Allah, maa ngi Touba di jëflante ak ay kilifa yi, ay mbàkke mbàkke yi, maara yi, am na ay kilifa yi mag may jëflante ak ñoom, di leen ñaanal tamit. Am na benn jigéen bu doon seet bu nekk Nogoy Cuun, defe naa ñëpp xam nañ ko foofu ci baaru daaru minam. Daf ma daan boole ak ay nit, boole na ma ak ay mbàkke mbàkke yi bari sax yi nga xamante ne macha Allah dama leen daan dimbali. Ay dëmm daf leen daan sonal, ma leen di jàppale. Am na ki nga xamante ne ku mag la actuellement, boo demee kër Sëñ Fallou moo fa nekk kilifa bi, mooy jël addiya bi. Kooku joxoon nañ ko ñam bu bon, mu feebar, dem fu ne ci àdduna bi, dem fu ne, def rajo, def dara, mënul gis dara. Ba ma ko fajee 3 fan la wér. Mu àndoon ak taalibe mi ñëw gërëm ma, macha Allah, def fa lu ne, def fa preuve bu ne, macha Allah. Après ma daal di ñëwaat, macha Allah.
Jërëjëf. Waaw, defe naa sëriñ bi moom dafa xaw a nekk en avance ci ñun. Waaw, xam nga rek boo xëree vraiment ak aussi fi nga jaar yëpp, mais toujours ñu ngi ci jaar-jaaru sëriñ bi. Ngoone, dégg nga sa sëriñ vraiment jaar-jaaram mu retracé ko. Mama Bella, defe naa ne am na loo ci jàngat yow tamit ci jaar-jaaram.
Waaw, jaar, waaw, dëgg la kay. Moom dafa yéeme nag de, wax dëgg Yàlla. Ndax xalaat nit ñi xalaate wuñ ko noonu nag. Li mu raconté fii nii.
C'est important.
Non, population bi loolu nekkoon si bopp nit ñi vraiment. Waaw, parcours bi. Deuxième point mooy li ma ci gën a yéem te dina yéem ñu bare. Gëm Yàlla bi mu gëm Yàlla. Xam nga lu indi loolu? Moo di fi mu ne du ma pettaaw ndax dafa xaraam. Attention, loolu moo ma yéem ci parcours am.
Dëgg la.
Xaram, gëm Yàlla boobu mu gëm. Te gis naa gëm Yàlla boobu la continuer ba nekk ni si tey. Macha Allah, moo ma yéem ci parcours.
Et pour preuve.
Waaw.
Pour preuve ci lii mu wax ni, mooy nit ku ne ci ni nga mel ngay doxee.
Très bien.
Ndax doon sëtu Soundiata Keita rek doy na way.
Merci.
Waaye bàkkoowu ko. Doon doomu kilifa doy na way. Waaye gàddaayu woo, bàkkuwul. Mu am fu mu toll ci fi mu toll ci Sicap Mbao. Sicap Mbao nga doon jëflante ak say dëkkandoo. Mu mel ni loolu moo gën a yokk sa tur foofu ci Sicap Mbao.
Dëgg la.
Ñi fa nekk ñëpp nga ni seeni ay doom nañu leen indi, nga yor leen, dëkkal leen, di leen jàngal alxuraan te kenn du fay dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Di fay oustaz bi leen yoroon.
Dëgg la.
Waa dëkk bi tamit chaque semaine ngay indi say teraanga, di rey ay nag, di ko bokk ak ñoom.
Dëgg la.
Jamono bi nga koy def, da nga ko doon def ndax da nga leen tane, wala da nga ko doon def ndax gis nga ni nit ki lu mu am ci amul diine amul dara?
Dëgg la.
Merci.
Waaw, macha Allah DJ Kader, macha Allah Ajaratu Bella, macha Allah doyen Ngone. Comme Kader lu muy wax noonu ci Sicap Mbao, mooy li ma wax rek, sama papa dafa yàgg di def social. Man dama tàmm joxe, ndax temps yi ma ñëw ci Touba, temps yi ma nekkee Touba, dama daan xëy am 5000, 10 000, 20 000 yónnee sama yaay. Ma ne fii ak ngoon dinaa am, ngoon gi du ma am dara, ma fanaane xiif, ma yónnee leen dépense. Man ngoon gi du ma am lu ma lekk, barke alxuraanu karim. Def naa ko, defati ko, fonde jox sama waa kër, ma fonde man jox samay rakk. Ma ne bugguma ñu liggéey mbindaan, paa bi dee na, kenn jàppalewuñu, du sama nijaay, du kenn kuñ jàppale. Man dinaa rayante pour dimbali suma yaay. Ñu wax sama yaay ne dem sama kër maam, ma ne ko bul dem sama kër maam, toogal, dinaa rayante. Jour moo koy wax awma 100 francs. Macha Allah, noonu noonu Yàlla def ma ñëw Sicap Mbao, ni ko Kader waxee, ma nekk foofu tamit. Bu ma ñëwee Sicap Mbao nag, macha Allah, waa Touba yi di ñëw, di jógee Touba nag, di ñëw di ma fekk: "Sëñ bi, kañ ngay ñëw Dakar, Touba?" Ma ne la ah, instant bi waa Dakar dañ maa téye. Pendant 2 ans maa ngi fay appartement Badji Sourang, moo ngi 28, maa ngi jël appartement am fay, moo nekkoon, moo doon gérer affaire yi fay. Bu ñu ma déggee dinañ xam. Pendant 2 ans maa ngi fay presque 30 000 fi ma jëloon foofu noonu, étage Badji Sourang. Pendant 2 ans maa ngi fay, ndax ba mu ñëwee Dakar rek gars yi dañ maa téye fi, nit ñi songu ma, mbooloo mi di ñëw sama kër di fees dell ak yooyu, macha Allah. Macha Allah, comme ni ko Kader waxee, lépp damaa jiital Yàlla, bëgg Yàlla ak yonente bi. Ma ne pourquoi pas xale yi di dem géej wala di foo di def yooyu. Luye woon naa benn kër 75 000 laa daan fay foofu. Nit ñi ñëw foofu, ma dem ba xat, gars yi di ma xeex, waa kër yi rek. Di fu ñi war a toog rek, gars yi dafa teg ay pot de fleur, ay nangam, di la jéem a koñe. Studio ma daal di xaacu dem gis benn kër 300 000. Ñu ne ma yii lii dafa bëri, dafa seer de. Ma ne leen bu soobee Yàlla dinaa ko fay. Ma daal di jël foofu, yaatu nag garage bi, ni ko Kader waxee, ma def ko benn daara. Xale yi, ma ut benn oustaz bu aay, bu mën, bu yor xam-xam, jóge Kaolack, mu ñëw di jàngal xale yi. Koñ bi yëpp seen doom yi foofu la ñuy ñëw, plus de 50 xale, 60 xale ci kër gi.
Dañuy ñëw di jàng, oustaz bi di leen jàngal. Xam nga xale moom fépp fu muy am ay mburu, ay café, ay meew, du fa jóg. Bu ko defee dama daan jënd ay mburu, ñu diw ko beurre, yi diw ko chocolat, macha Allah, yi def ko confit, def ay meew di ko jox xale yi. Xam nga xale rek fu muy gis yooyu du fa jóge. Léegi kër gi nag fees dell, xale yi di fa ñëw, macha Allah, comme nu mu ko waxee Kader, ndax jamono jooju xamante nañ, muy ñëw di gis yooyu, macha Allah, di def lu baax. Chaque semaine ma jënd benn nag wala ñaari nag, rey ko, séddale ko waa koñ bi. Ma ne li may def dama ciy dimbali jaamu Yàlla yi. Waaw, loolu la comprendre nag di def berne. Foofu laa njëkk a commencé di def ay ndogu nii, ay comme ndogu yi may def nii. Falaa ko njëkk a commencé di def social bi, foofu laa ko tàmbalee di def, macha Allah, nit ñi di ma uy si. Mais jamono yi ma nekkee foofu, daaw ma fayee ko ay millions. Parce que foofu noonu sama faj ay 50 000, 75 000, 100 000, 200 000 moom laa daan fayeeku. Kër gi dafa daan fees, loolu laa daan fayeeku, macha Allah, di ci dimbali jaamu Yàlla yi, di ci dimbali nit ñi, di ci jàppale nit ñi aussi, di ci nit ñi di gis. Jamono yooyu daaw ma gis jinne jaxraan, te maa ngi doon faj ay jinne, di faj ay dëmm. Parce que jamono jooju dama doon faj ay dëmm, ay jinne. Ba am na benn pa, yàlla na ko Yàlla yërëm, Alaaji Ibrahima Ndaw, macha Allah, am na 100 at bu manqué xaw ma juróom-ñaar. Fan yee sax gaañu na. Moom sëriñ la, imaam la, dafa daan faj. Mais ba mu ñëwee, vidéo yi ñoo ngi YouTube, ba mu ñëwee maa ko faj ba mu wér. Mu ne ma man de sëriñ laa. Mu ne moom papam dekkil na, moom nit amoon na ku xam mu xamili ko, waaye tey man maay kilifaam parce que man faj naa ko. Doomam sax sawaruloon paa bi def témoignage bi, parce que xam naa danaa tam papa sëriñ la, xale bu ndaw bi faj ko. Muy waxal xale bi. Ma ne ko nag yow sa yoon nekku si, faj naa sa papa ba mu wér, bàyyil mu wax.
Bàyyi mu wax.
Doom bi bàyyi, waaw, ma ne ko bàyyil mu wax. Doom bi bàyyi, paa bi wax, gërëm ma. Moo ngi YouTube.
Mooy yoon.
Mu gërëm ma vraiment, ne ma yow yaay suñu kilifa, yow yaay suñu xalifa. Foofu laa njëkk a déggee xalifa.
Xalifa, merci.
Paa boobu sama maamaati maam la. Mu ne ma yow yaay suñu xalifa. Ma continuer di def social, macha Allah, nekk foofu noonu, continuer di def social. Ba ma jógee foofu nag ci laa dem Dubaay. Ñu ne ma demal Dubaay, naar yi dañuy bëgg a ñaan, dañuy bëgg nangam. Xam nga, convaincre la. Fekk na maa ngi doon liggéey Sénégal, ñi ñaa ngi may uy si, maa ngi dimbali nit ñi. Ñu fexe ma ba yóbbu ma Dubaay. Ba ma demee Dubaay, loué hôtel foofu. Dafa am ay Sénégalais yi fay nekk, du ñëpp nag. Dañ lay boole ak naar yi. Suñ la boolee ak naar yi, def la écran. Soo waxtaanee ak naar yi ba naar yi war la fay, ñoom ñu jaar ci suuf récupérer xaalis bi. Wala parfois ñu dem ci naar bi ne ko sëriñ bi laaj na sarax nangam. Naar bi di leen jox ay millions. Yow sëriñ bi doo xam dara. Heure boo waxee mu ne la naar bi moo ngi lijjanti xaalis, fekk yow déggoo naar, déggoo anglais. Ñuy lekk ci yow. Ma dem nag ba ne ah, ñu wax ma, ma ne gars yi dañ may def écran quoi, dañ lay def écran, dañ lay def photo quoi, dañ lay indi ci kanamu naar yi, wane la ba pare, wëlbati ko di lekk. Mun nañ créer seen i garab, seen i sunguf sax, dem jox ko naar bi ne ko sëriñ bi moo la jox lii. Am na ay Sénégalais yu bari noonu la ñuy liggéey ci côté yooyu. Waaw, anciens yi. Boo fa demee dañ lay rendi, yooyu lañ lay def. Ma dem ba kii loolu, xamante ak sama benn xarit Lonfort, moom yàgg na dem Dubaay. Paa la, suma xarit la. Mu ne ma fii yow fii waroo nekk fii, demal Dakar nga liggéey. Sama xarit la nag. Maa ngi moom ay xarit lañu. Dama ko daan dimbali foofu, macha Allah, di ko jàppale ci ay affaire ak yooyu. Mu ne ma yow demal Dakar, yow fii déggoo olof, déggoo kii anglais, déggoo arabe, gars yi dañ lay nax rek affaire yooyu. Ma nekk fa 6 mois nag. 6 mois yi, macha Allah, suma carte gab laa yóbbu. Fekk maa ngi yoroon xaalis bu bari, def ko plus de, boo xoolee dina dem ci plus de 100 millions. Ah, di tëdd hôtel. Ñu ne ma yow doo nekk di loué ay, doo dem bokk ci ay lalu tegle yi. Xam nga foofu day am ay lalu tegle. Gars yi tukki yi parfois day am ñu si xaw a sonn, du ñëpp nag. Léegi da ngay def ay néegu bokkoo. Man leen non, man du ma bokk ak kenn. Di dem loué ci hôtel yi foofu man ay 30 000, 40 000 par jour quoi. Du tee may wëraale noonu noonu, xam nga. Mais ma xam ne foofu bu ma fa nekkee déggantuma ak ñoom arab ak kii.
Day métti.
Day sonn rek. Ci laa ñëw nag, retourné ñëwaat Dakar. Waaw, mooy ba ma ñëwee Dakar nag, ci laa gisante waaloon ak Kader. Ci la ma invité woon 12 14 xaw ma.
Effectivement.
Waaw kay.
Bala maa tëj maanaam parenthèse boobu sur maanaam le portrait, l'enfance, ah, la carrière le parcours du marabout, nga am loo ci sànni rek bala ñuy dem pause.
Waaw, Macha Allah, comme loolu rek ci toujours ci parcours bi laay ñëw noonu, d'après li sëriñ bi def, macha Allah, xalif général, fi nga dugg, fi nga génn, mu jaral la ko nga dem uti ji xam-xam ba ñëw ak jinne yi ak fi mu toll nii léegi. Jinne yi, may laaj yow, jinne yi kañ nga sentir ne jinne yi ñëw nañ ci yow carrément, nga mën a jàkkaarlool ku possédé mauvais esprit, mën a wax ak moom, nit ñi di gis nit, yow ñuy gis jinne? Ak beneen question bi tamit, dañu gis tamit beneen kilifa bu mag, dama koy gis sa kër, muy Abbé Jacques Seck. Kooku tamit feebaroon tamit nga faj ko en tant que muy kilifa. Loolu tamit bëggoon naa tamit ñu ñëw ci ak jinne yi tamit, kañ la ñuy ñëw carrément nga mën leen a gis ba di leen jàpp?
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi. Ngoone, macha Allah, question yi am na solo solo trop. Léegi mbirum jinne yi, dama leen wax naa la dama daan faj, mais daaw ma leen gis.
Doo leen gis, waaw.
Jamono yi may xamante Kader, dama daan faj ay jinne ak ay dëmm. Nit day am jinne, ma jox ko garab, mu dem mu wér. Ba sama soxna si laa ren.
Waaw.
Am na seen benn mbokk, gars yi dañu waxoon dafa dof, ndax dafa amoon ay rab. Benn xale bu jigéen, ñu ne du am jëkkër, du am dara. Mu ñëw, yaayam ñëwoon seet si ma, ma joxoon ko ay garab. Bu ma ko joxee garab, macha Allah, mu utiliser garab yi, mu daal di wër, Yàlla may ko mu am jëkkëru jamaïcain, jëkkër bu am moyen, macha Allah. Yóbbu ko bitim réew, jàppale ko, jëndal ko kër ak yëpp, defal ko. Fa keroog la ma doon expliquer loolu. Mbokkam yi bëri faj naa leen te xaw ma ko woon.
Ndeysaan.
Macha Allah, ak ñeneen ak ñeneen. Defe naa jamono yooyu Kader daan na ñëw ci man, daan na gis may faj ay nit. Waaw, mais jamono yooyu daaw ma wax ak jinne, daaw ma gis jinne, Daaw ma wax ak dëmm tamit.
Doo leen gis.
Waaye dama daan faj parce que am naa ay garabu dëmm, am naa ay garabu jinne. Boo ko laalee, jinne bi daf lay bàyyi. Waaye daaw ma woon wax ak ñoom. Xam nga 2017, 2007 laa dugg ci faj bi. 2017 nag, 2017, fin 2017, 2018 nag laa commencé di gisante ak jinne yi.
Doo tiituloo?
Laa commencé di gis jinne parce que dama ko daan gis ci gént. Maa ngi wirdu, wax naa la. Damay jékki-jékki, bu ma jékki-jékkee di wirdu, am ñu ñëw naan la ni ngay jékki-jékki comme ni nga taal ventilateur di wirdu, jékki-jékki gis ventilateur bi fay te kenn rocciwul, courant coupé wul.
Waaw.
Ma xool prise bi, kenn rocciwu ko, courant, maanaam courant coupé wul, ventilateur bi jékki-jékki taxaw. Waaw, ma ne waaw, non, mbir yi may laal la. Jékki-jékki fi nga toog mu tàng, jékki-jékki fi nga toog mu sedd, ndànk-ndànk, parce que noonu lañ lay kiiwee. Suma papa daan na ma expliquer jinne doo tëb rek di ko gis, ndànk-ndànk, ndànk-ndànk, nga ay misaal ak yooyu ba nga xaw a ñeme nag. Mais bu tëbee rek ne farax ci yow, mun nga dof, parce que dañ ma daan wax jinne doo tëb rek nga gis ko, boo tëbee rek gis ko mun nga dof. Mais ay misaal ndànk-ndànk ngay tame. Dama daan tëdd nii, jékki-jékki rek tëdd. Su ma tëddee jékki-jékki def ni sama bët rek, gis am affaire yi ma tiim. May nelaw nelaw lu di nelaw nelaw, di def nii, di def nii, di xool, di xool, di xool. Dama daan tëdd nii, bu ma defee ñaan ba pare, dama daan tëdd nii. Su ma tëddee, bu ma yeewoo nii rek, du ma yeew rek def ay manière, damay yeew rek def nii rek, gis am lu ma tiim daal, am yu ma tiim. Ma xool loxo yi, xool, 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 def nii, xool, xool, mel ni luy nelaw nelaw lu lool, xoolaale, gis ay jëmm yi garaaw. Ma ne ah, léegi bu ma jékki-jékkee jóg rek, après du ma ko gisati. Noonu noonu nag laa commencé gis image yi.
Mais mu mel ni foofu Lu ma ci bëgg a témoigner.
Comprendre nga? Loolu nag almadi fii la, waaw.
Waaw, li ma ci bëgg a témoigner rek, mu tombe tamit ak guddi yooyu, jamono yooyu nga xam ne seen nii mën naa ci dellu siwaat. Amoon na lu ñu jote woon ci loo xam ne seen du jotee li ma ko mën a waxee. Maanaam ay benn télé bu fi nekkoon boo xam ne seen ni dafa doon diffuser sa ay émission. Waaye ci jamono boobu dafa am benn xale bu ñëwoon, nga tuubal ko.
Waaw.
Te kooku dafa possédé woon. Feebaroon feebar bu doy waar.
Dëgg la.
Mu wëroon daanaka Sénégal gépp ak njabootam ba dem ba amatul.
Dëgg la.
Bi mu ñëwee ci yow, nga ne ko duma la fayeeku. Xale nga, duma la fayeeku.
Dëgg la.
Waaye leen rek laa lay ñaan mooy li nekk ci yow, bu ma ko génnee, dama bëgg nga dund dugg ci diine l'islam.
Waaw.
Keroog mu mel ni télé bu mag ñëwoon na.
Dëgg la.
Fekkee si loolu nga xam ne moom nga doon def, je pense que moo doon yoon bu njëkk sax.
Waaw.
Boo filmé patient boo xam da nga ko doon faj.
Dëgg la.
Bi mu paree nga tuubal ko, dippee ko sa wayjur.
Waaw, Mariama.
Waaw, boo tontoo loolu nag, beneen laaj bi rek mooy li xewoon après diggante ak télé bi.
Waaw.
Wala ma boole ko mu nekk benn.
Waaw.
Saay bu émission bi waree jàll.
Waaw.
Bu fekkee jàllul.
Waaw.
Boo meree, télé ba da daan fay.
Waaw.
Ba ñoom dañ ma daan woo di ma. Ah kay.
Waaw.
Non, lu sérieux.
Waaw.
Télé ba LCS la tudd.
LCS, waaw.
Waaw, te CD yi ñu ngi fi, Système Maria ñu ngi lay nuyu de passage. Ak ñi fa nekk ñëpp. Buur géwél ñu ngi lay nuyu ndax ñoo ko bokkoon.
Waaw.
Ñun suñu wàllu biir ak Cheikh Silla, le grand journaliste. Tey mi ngi ambassade bu turc.
Mu mel ni foofu tamit dañ bëgg nga taxaw ci tuuti. Leeral ñu jamono boobu pouvoir bi nga am ba faj xale bi. Ak it boo mësaan mer, lu daan fay télé, parce que lu fay télé yombul. Télé ba du tàkk ba télé ba mën nañ ni fa la jaare tey jii lu bari xew ci.
Dëgg sëñ bi, taxawal ñu dem publicité, parce que question bi am na solo trop. Question yi sax laay wax. Donc bu leen zappé, teg leen seen loxo foofu, ñu seetaan publicité te ñëwaat.
Thierno Moulay Sow, voici une très bonne nouvelle. De quoi s'agit-il? Il s'agit d'une bague magique. Une bague magique qui est amenée par le khalife général des djinns, Thierno Moulay Sow, qui ne cesse d'impressionner les Sénégalais. Donc une bague magique qui vous permettra d'avoir de l'argent. Dès que vous avez des problèmes d'argent, vous avez des problèmes de boulot, si vous avez cette bague magique, vous serez tiré d'affaire. Si vous voulez l'avoir, vous pouvez l'avoir sur commande. On va écrire votre nom et le nom de votre maman. Dès que vous voulez l'avoir, vous pouvez nous appeler sur le 78 580 46 46, 78 580 46 46. Venez vite, le stock est limité.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, suñu mbokku internet yu, suñu mbokku téléspectateur yu TMS TV, ñu ngi amati mbégte di leen ziar ci télé bi nga xam ni mooy feeñal lépp lu nëbbu làmboog njëriñ. Moom ngeen di gis, ñu leen koy filmeel, di leen ko waneel en direct di vite fait. Nit ñi ñu ngi ciy gis seen bopp, moo xam Sénégal fépp ci àdduna. Vite fait, defe naa ni saa su ne ñu ne leen képp ku am jafe-jafe ci sa wàllum liggéey, képp ku am bëgg a tukki am jafe-jafe ci wàllum visa, képp ku nekk Sénégal wala nga nekk foo mën a nekk ci bitim réew, nga am jafe-jafe aussi ci sa liggéey mu kale, fait bi moo ci man dara. Te vite fait bi nag amul fenn foo ko mën a amee lu dul kër Alaaji Thierno Moulay Sow. Keneen ku ñëw ne feneen di leen jéem a woon lu mel ni, jàpp leen ni da leen di nax.
Voilà, retour sur le plateau de la TMS TV avec cette émission spéciale li ci jinne. Ah, may am ci tey mbégte ak kontaan tey ñu recevoir ci suñu naataango, nekk un confrère de la presse, muy Kader RDV, Ngone Dia de la maison cellule communication, Soxna Bella moom tamit artiste. Dégg ngeen sëriñ bi tey mu wax, retracé parcours am, jaar-jaaram am na solo trop pour ñi nga xam ne ni tey lu bari xamuñ ko woon ci moom, tey xam nañ ko. Sëriñ bi nag, sànq bi ñuy dem publicité, Kader dafa am question yu am solo yu mu posé, loo xam ne nii maanaam lu mu teg bëtam la. Loolu lañ lay bàyyi nga tontu ci.
Waaw, macha Allah, doyen, jërëjëf Kader. Waaw, mu ngi may fàttaliku jamono LCS, parce que chaîne boobu noonu dafa daan teg ay sëriñ yu bari. Waaye man dama remarqué sama émission buy daw dañ koy def ay tak tak, muy tak di tak, comprendre nga, di ma xeex daal. Luñ ma war a génneel duñu ko génne. Ba dama daan woo commercial bi ne ko: waa yéen, lu tax yeneen sëriñ yi bu seen émission buy daw ngeen koy jàllale normal, man sama émission doo leen ko jàllale, lan la? Te dama daan fay, parce que dañ la daan fayeeku ay émission 250 000, xaw ma nangam, dama daan fay presque ay 500 000, kii 500 000, 1 million. Ma daan mere ak moom, énervé, mer. Lu Kader wax, seen télé bi dafa mujj am problème, dafa mujj fay. Dañ daan am problème sax parce que dañ ma daan soxore. Dama naan ñii dañ soxor, parce que man li may def yeneen sëriñ yi duñu ko def. Man damay filmer, di faj, di wone, di def ay preuve, ay témoignage. Ñeneen sëriñ ñoom ñooy dañuy toog di wax rek, te ñoom saa su ne seen émission day normal. Man sama émission day tag, da def ay grain, di def ay tag. Ma ne lii yëpp soxor la. Ba kenn mu ne ma: gars yi, sëriñ bi ñoom ñooy def loolu, dañu lay saboter. Benn technicien bu fa nekk mu ne ma: gars yi dañu lay saboter, parce que gis nga yow sa émission buy daw rek dañ koy def ay tak tak ay yooyu. Yow gis nga yeneen émission yi buy daw, yeneen sëriñ yi ñoom du ñu def loolu. Ma ne leen bu soobee Yàlla di nga xam man maay kan. Télé bi dana tëj. Ah waaw, parce que tamit vraiment xam-xam jëriñul dara lu dul tamit ngay nga wone ko, loolu lay jar.
Dimbale si jaam
parce que tamit di dimbali jaam ñi, di jàppale jaam ñi, waaye may yëkkati sama 500 000, sama 1 million di fay pour ñu jàllale ma, mayuñu ma, ba pare di ma saboté, di teg yeneen sëriñ yi. Amoon na sax benn boy bu fa nekkoon doon def ay reportage, di jël yeneen sëriñ ak yooyu. Ñëw na sama kër bëgg a def ak man émission, ma ne ko man du ma def ak yow, dama laa xeeb, man du ma def ak yow émission, parce que dama gis ne bu daan introduire sëriñ yi da leen di saboté, di leen wax ay coup carte ak yooyu. Ma ne leen non, ma ne Thiam Dogo Dama bëgg yow boo may nga laaj ma, parce que man kilifa laa. Du ay booy di ma laaj di ma saboote fii ay sa lii nii ay sa laana. Non, jour boobu booy bi dafa ñëw toog di seetaan, doon amateur di seetaan. Caam dogo macha allah, moom ma def ak moom ñaari émission ni ko Kader waxee. Mais ma gis ñu may xeex. Ah, baati borom baatin, borom baatin boo koy xeex.
Même boo deful dara sax.
Même boo deful dara. Defe naa ne luy tooy ci yow la jóge. Defe naa ne télé bi fa la jaaree fay kamaj, parce que man defuma leen dara, ñoom ñoo ma trahir. Macha allah, loolu dëgg la. Loolu moom lu Kader wax dëgg la.
Xale bi nga jotoon tuubal nag, fan ngeen mujj?
Waaw, xale bi ma jotoon tuubal, moom chrétien la. Papam moo nekkoon chefu abbé yi, comme ni nga ko waxee. Su waxee Thierno Moule Sow, papam xolam di bëgg a dagg. Papam matt na noppam sax ngir bu waxee affaire l'islam, dafa bëgg julli, dafa bëgg diine. Papam mere ko ci loolu. Mu woo ma benn jour ne ma dama laa dégg ci rajo, gis la ci télé, dama bëggoon tuub nekk jullit, waaye sama papa mooy chefu abbé yi. Macha allah, ma ne ko léegi fexeel nga ut paas nga ñëw. Mu ne aw ma paas. Ma ne ko léegi kon jaay, xoolal noo def, abul fenn, boo ñëwee ma kii la. Mu ne ma léegi mu abbu amul, yéreem la jaay. Mu daal di ñëw Mariama, mu ñëw di jooy. Defe naa ne comme Kader fekkee na lépp. Ba mu ñëwee mu expliqué ma lépp. Mu ne ma man dama bëgg diine, dama bëgg dugg ci l'islam, mais sama papa ndeysaan ñoom gëmuñu yooyu. Waaw, ma ne ko ah waaw, kenn ku ne ak li nga gëm. Diina kum walee diin, kenn ku ne ak sa diine. Mu ne ma dama bëgg mu tuub. Fekk xale bi tamit day daanu crise. Dafa daan lu kii wax, dafa daan daanu crise.
Bu metti sax.
Jéem nañ ko faj dara. Mu ñëwee foofu noonu, ma daal di koy faj. Ne jamono Maria sax. Ndeysaan.
Sista Maria.
Waaw, Sista Maria ñëw, moom it ku baax la. Jour boobu sax lañ xamante. Waaw, yow yaa ko boole woon ak man. Maria ñëw fa noonu, macha allahu, di ma filmer, ma daal di koy faj ba mu wér, tuubal ko, tuddee ko suma yaay. Macha allahu, ba mu am jàmm, ma jëndal ko wala su yére, jëndal ko portable ak ay montre, lépp si devant ñoom Kader. Man damaa yàgg tuubal ay nit, dugal leen ci l'islam. Macha allah, mu daal di am jàmm. Ñoo ngi gëjoon déggante, mu ne day dem Mauritanie pour liggéey foofu. Boobu lañ gëj a déggante. Xëy na kat si diggante bi li ma dem tukki Dubaay, xëy na loolu moo tax mu perdre ay contact ak moom. Mais macha allah, mu daal di am jàmm, daal di tuub. Macha allah. Waaw, léegi lu ngoonee wax tamit ci Abbé Jacques Seck. Abbé tamit vraiment, macha allah, nit ku baax la, kilifa la. Ñëw na sama kër ñeenti yoon. Suma rakk bi ne kii kilifa la bu mag sax, ñi nga xamante ñëpp xam nañ ko. Xam nga man miinuma ko woon. Ma ne ah, ñu ne waaw. Ma ne ko baax na. Ñu gisante abbé, mu ne ma dama sonn, dañ ma xeex xeexu saytaane, su ma doxee tuuti damay sonn, damay appat, du ma nelaw guddi, yàq. Mu ngi woon ma ak loxo ak tànk yëpp en tant que kilifa ñu xeex ko. Ma ne ko bu soobee yàlla dinaa la dimbal, naa la faj. Mu ne ma ñaata? Ma ne ko non, garaaw, dinaa ko def addiyee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, barke alxuraan karim. Waaw. Mu nar a yëkkati xaalis fay, ma ne ko naa ko def addiyee yonente bi. Abbe jour boobu la ñëw. Jour bu muy ñëw dafa jëloon taxi ñëw. Jour bu mu ñëwee laa ko suur ci buntu, ci sama biir néeg. Suur ko. Abbe di mbir yi di génn, loxo yi, affaire yi, mbir yi di génn, xeexu saytaane, xeexu dëmm yeeg yëpp yëpp di génn. Ma defal ko mu sangu. Abbe pare, yaram bi oyof toll. Abbe mu ne ma léegi maa ngi dem, su ma demee dinaa ñëw fii ak 3 fan, 4 fan. Abbe nee na ma jour boobu ba mu génnee di ñibbi dafa dox foofu ba taliba, te foofu ak taliba sori na, te ba muy ñëw taxi la jëloon. Ma toog 3 fan, 4 fan gis abbe mu indil ma damba keccax. Ñu ne ah, sa paa bi ñëw na de, indi na keccax bu bari. Ma ne ko bismillah. Mu ñëw, mu ne ma damaa ñëw gërëm la parce que damaa sonnoon. Léegi bu ma tëddee damay nelaw, maanaam dama amoon fuite de mémoire, dama daan gis nit ñi du ma xam sa tur, fàtte ko. Abbé Jacques Seck, defe naa ni ñëpp xam nañ ko, mu ngi may seetaan. Abbé foofu la jaare wër ba tey, macha allah. Yàlla na yàlla guddal fanam, yàlla na ko yàlla gën a aar, ku baax la, ndax chrétien ak jullit yëpp benn lañu. Di diine kum waliya diin, kenn ku ne ak sa diine. Foofu laa jaaree faj abbé ba mu wér, ba mu wér, ba dara dalu ko mun ba tey. Léegi nag ci biir loolu nag, toog ay jamono, ay yenn mbokkam woo ma ne ma lan moo tax nga filmé paa bi nangam nangam. Ma ne ko paa ba mu feebaree yéen fan ngeen nekkoon?
Kay.
Ba mu feebaree lijjanti woo leen ko, ngeen bàyyi ba mu wér ngeen wax naa dindi vidéo. Ma ne vidéo bi du ma ko dindi, foo leen ma oo ma uyu leen, boo ma woowee gendarmerie ma uyu la, foo ma oo ma uyu la. Ñu dem wax laaj abbe, abbe ne leen waaw, parce que man dama waxtaan ak moom, mu faj ma ba ma wér, ma def témoignage.
Oui.
Forcé wu ma filmer ma. Ñoo noonu lañ mujj noppee. Defe naa ne vidéo bi boo duggee YouTube ba tey da ngay gis Abbé Jacques Seck mu nekk ku baax, di ma boole ak ay nit, fu mu toog waxal ma lu baax, macha allah.
Jërëjëf. Waaw, defe naa ne loolu am na solo, ndax léegi bi la sama naataango Kader interpellé Ci kooku nga tuubal, jox ko sa turu yaay, ñu xam sa diggante ak sa yaay. D'ailleurs mooy doon deuxième partie bi sax, parce que première partie bi sa jaar-jaar la, mais nag ñu ñëw ci deuxième partie bi nga xam ne yaa ngi def métier bi. Alors ci loolu gis nañ jinne ju taxaw ne yow bi ngay gane si àddina ñoom dañu muur seen bët, te defe naa ne témoignage boobu sa yaay wax, sa waajur bu jigéen wax na lu mel noonu, nee na bi ngay gane si àddina moom dafa gisul woon ba dañ ko doon takkal ay lunettes. Ñu dem seetiwaat maanaam waajuru sëriñ bi, so Ajaratu Mariama Kamara, ci témoignage bi mu def ci doomam.
Am na man.
Mandarga yooyu bëgg nañ nga may ñu ci. Ba mu nekkee tout tànk tamit, maanaam li nga doon gis ci moom. Yooyu yëpp tey bëggoon nañ nga defal ñu ci benn résumé ci jaar-jaaram.
Waaw.
Yow la ñuy déglu.
Bu mu génn see àdduna, wax dëgg Yàlla, bu ma génne hôpital bu ma ñëw si kër gi, toog naa 3 fan gisuma. Waaw, dañ ma doon tëjal bunt bi, du ma bëgg a gis sax si biti leeraay bi.
Dëgg la.
Waaw, loolu yëpp dal na ma. Waaw, bu mu nekkee xale tamit am na tamit lu bari lu ñu doon gis si moom, ñu xam ne tamit du nitu neen daal. Waaw, lu bari moom maa ngi ko doon bàyyi xel si moom.
Voilà, très bien.
L'essentiel li ma leen di wax rek, du nitu kese.
Dëgg la, mu ngoog.
Man maa ko jur. Ma wante du nitu kese. Waaw, Thierno Moule mi du nitu kese. Waaw, dafa am lu mu àndal. Waaw, du nitu kese daal, nitu.
Waaw, jërëjëf mbokku téléspectateur, gis ngeen élément boobu ñu seetaan léegi ci waajuru sëriñ bi, Ajaratu Mayrama Camara. C'était le 30 mai 2021 à l'occasion de la fête des mères, mu demoon seeti ko, am cadeau bu mag bu mu ko jébal, oto ak yeneen lu ci àndoon. Tey mu defoon témoignage ci doomam, dégg ngeen ko, nee na bi muy gane si àddina moom dañu muuroon bëtam, te loolu am na jinne bu ko waxoon.